Bëgg gi ma bëgg nag Serigne Touba. Ba keroog bis penc ba.
Loolu laay soññ sama bopp.
Ne loolu laay soññ sama bopp.
Di soññ yéen ñëpp.
Ne loolu laa leen di soññee yéen ñëpp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, dellu santaat Seexuna Si Ahmad Bamba Xaadim Rasul, di sant mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp, rawatina jullit yi, di am mbégte bu baax a baax ci yëkkati sunu kàddu jëme ko ci lëggéeyal Sëriñ Tuubaa fii ci dëkk bu tedd bu sell bi di Tuubaa, jëm ci li ko gënoon a yitteel mooy Alquran. Ñu am daara joo xam ne fas nañ ko yéenee taxawal ci dëkk bu tedd bi, ci quartier bu ñuy wax Touba Mbëbëreen. Sun boroom tawféexal nanu, dimbali nanu ba am nan terrain bi, ba teg nan xeer yi, ba commencé nan liggéey bi. Waaye nag ñu wiññiku di ci tàllal loxo mbooleem jullit ñi, rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa yi, waaye rawatina mbooleem ñi nga xam ni sunu borom dafa dogal nu askanoo ci maam Moustapha Diop. Fu fi waay mën a nekk te askanoo ci moom, moo xam ci wàllum baay wala yaay, ñoo ngi la ci soññ bu baax a baax a baax. Waaye nag di ci soññi mbooleem fu jullit nekk wala fu taalibe nekk, ngir daara ji ñu taxawal ko di ci jàngal tuut tànk yi. Am na sunu menn mbokkum taalibe moo xam ni jaayante na terrain bi ba jox nanu ko, teg nan xeeroo ba commencé nan liggéey bi. Waaye nag ñu ngi ciy soññi ñëpp fu fi waay mën a nekk, rawatina tundu Kajoor, tundu Tuuba, tundu Saalum, fu fi sëtub Sëriñ Moustapha Diop nekk rek, ñoo ngi la ciy soññi bu baax a baax. Waaye fu fi taalibe nekk tamit te it liggéeyal alxuraan dong di sa yitte ñor la, ñoo ngi la ciy tàllal loxo di ko di dagaan ci yow, tey sàkku ci yow sa kemtalaay kàttan lu ci waay man mu jàppaleenu ko ngir liggéey bi yegg fi nu ko bëggee. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, tey wax képp koo xam ne am nga lenn loo ci bëgg a barkeeloot, sunu numéro bii mën nga ko cee jaarale, moo xam Orange Money wala Wave, lum ci doon rek, soo ko ci yónnee daanu ci jot ci 77 109 58 92 mooy numéro Orange Money bi. Kon ñoo ngi ci soññi ñëpp, fu fi jullit nekk ak fu fi taalibe nekk te liggéeyal alxuraan dong di sa yitte, ñoo ngi la ci tàllal loxo. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nee noonu rek la demee.
Waaye ngeen gën a xam ne.
Waaye ngeen gën a xam ni.
Lu ngeen ma gën a yëg rek.
Lu ngeen ma gën a yëg rek.
Ma gën a yëg sama toroxte.
Ne ma gën a yëg.
Ak sama doyadi. Sama diggante ak sama borom.
Sama diggante ak sama borom.
Di gën a yëg it.
Ne di gën a yëg it.
Bëgg gu ma bëgg Sëriñ Tuubaa.
Bëgg gi ma bëgg nag Serigne Touba.
Keroog bis penc ba.
Ba keroog bis penc ba.
Loolu laay soññ sama bopp.
Ne loolu laay soññ sama bopp.
Di soññ yéen ñëpp.
Ne.
لنا كل ذي سهم وذي هرم ويسرا كل ذي تعسير.
Ngir ngeen di mën a am sunu vidéo, da ngeen di abonné fii ci Dendé TV, bës cloche de notification bu ñu dugal ngeen mën di ko jot.
وهب لنا الرشد والتوفيق يا.